Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk internet yu seen Avenir TV, ngi leen di nuyu, di leen ziar. Xam naa ginnaaw bi ñu génnee ci élection législative yi, nga xam ne waa Benn Bokk Yaakaar am nañ 82 députés, bu dee ci waa coalition yooyu wala si intercoalition bi am 80 députés. Gis na ne nag ba Benn Bokk Yaakaar boobu ba léegi amul majorité, mooy dese na benn député boo xam ne moo ko war a complété. Gis ngeen ne fan yi coow lu bari ñëw na, mooy ban député mooy dem complété waa Benn Bokk Yaakaar. Ñenn ñi jàpp ne ci lay war a jóge, ñenn ñi jàpp ne sax ci Aar Sénégal wala bokk Wàllu Sénégal, waaye ñenn ñi dañoo jàpp ne ci opposition bi la. Xam ngeen ne ci bëccëg ba léegi ay xabaar yuy daw ci réseaux sociaux yi wane ne Pape Diop ci yenn ci sites yi nga xam dañoo jàpp ne sites yu jege APR te ñu génne ko, wane ne Pape Diop kat fekk na waa Benn Bokk Yaakaar. Waaye li ñu jëlee ci suñuy source mooy ki nga xam ne jege nañ Pape Diop, bi ñu dékkee xabaar boobu weddi nañ ko, nee nañ Pape Diop du mas a dem ci Benn Bokk Yaakaar, te wane nañ xabaar boobu naqar na leen trop trop. Kon daal ñun xabaar yi ñu jot wane na ne Pape Diop ba léegi mi ngi ci opposition bi, te nee na xalaatut dem ànd ak Benn Bokk Yaakaar. Xabaar yooyu nag ñu ngi ko jëlee ci ñi nga xam ne ñoo jege Pape Diop. Seen Avenir TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.